Maanaam da ngeen a xew yi, périmé ngeen def, périmé. Da ngeen a périmé. Y'en a marre, da ngeen a périmé. Dem leen ngeen sawita tëddi. Ñun ñuy xaar taaw, ñu indil ñu caat. Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, damaa xëy xool sama téléphone, gis ne Y'en a marre dafa mel ne dañ doon def conférence de presse. Xaw ma Y'en a marre laa leen mën a tudde, xaw ma nan laa leen mën a tudde sax. Man nag ay question rek laa am yu ma leen posé. Y'en a marre, depuis 2021 fan ngeen nekkoon? Les consorts, gis naa Fou Malade mi ngi nii ci ginnaaw di mel ne ku gëmmentu ay caat. Depuis 2021 fan ngeen nekkoon lañ leen di laaj. Bi ñu rey Sénégalais yi, fan ngeen nekkoon? Fan ngeen nekkoon yéen bay toog di am leen lu ngeen di wax naan Sénégalais yi danañ génn xeex? Yan Sénégalais ngeen di wax sax? Ban peuple ngeen di wax moom mooy génn xeex? Ban peuple la ñuy laaj? Beneen bi ma leen di laaj, Y'en a marre, loi d'amnistie bi biñ koy voté, xanaa da ngeen a nekkul woon ci réew ma wala yëgu leen ko woon ba ngeen génn xeex ne kenn du ko fi voté? Loi bi buñ ko voté wul woon tey duñ fi nekk di wax ay waxi abrogé. Te yéen da ngeen a toog ne mokk bañ voté loi bi ba pare. Fan ngeen newoon bi ñu voté loi bi? Fan ngeen nekkoon bi ñu voté loi bi? Man xamal la laa gis ci yéen soxor. Depuis ñu nommé Nit Dof ak Kilifa ci ngeen am lu leen naqari. Fou Malade da nga koy gis plateau jàkkaarloo, day wax ay waxi dof yoo xam ne moom dafa mel ne fee mu doon liggéey te Macky Sall jël ko fa pour 2 weer te gars yi nangu ko fa tas ko. Dafa mel ne moom moo ko xaw a dofloo, moo ko xaw a dofloo. Mais ma daal li ma leen di laaj, question yi bari na, mais ñaar yooyu rek laa ci jukki. Depuis 2021 maanaam fan ngeen nekkoon? Da ngeen a dawoon voilà? Depuis 2021 fu ngeen newoon laa leen di laaj. Bi Macky Sall di rey boy yi, di rey ay nit, di toroxal ay nit, di torturer ay nit, fan ngeen nekkoon? Beneen bi ma leen di laaj, bi ñuy voté loi d'amnistie bii, fan ngeen nekkoon? Da ngeen a nekkul woon Sénégal wala da ngeen koo yëgul woon wala lan? Ndax bu voté amul woon, abrogé du am. Te yéen da ngeen a toogoon bàyyi ñu voté ko. Ma ne su fekkee ñi doon torturer Sénégalais yi, rey ci ay nit, da ngeen ci ami mbokk, bay boo ngeen dimbali leen ñu jëli avocat laa wax, te xam ne dina leer nañ. Ba leen seen caaxaan yi ngeen nekk bari ngeen di tappale. Yéen da ngeen a caduc, xamu leen caduc, maanaam da ngeen a xew yi, périmé ngeen def, périmé. Da ngeen a périmé. Y'en a marre, da ngeen a périmé. Dem leen ngeen sawita tëddi. Ñun ñuy xaar taaw, ñu indil ñu caat.